Aywa, da nga bëgg ay information yu wér te wóor, information yu ñu vérifié yu kenn dootum naatable, da ngay def www.allosenegal.com. #Bassirou Diomaye, combat Boy Niang vs Modou Lo, élection 2024. Dal jàmm mbokki internet Allô Sénégal. Asrar boo koy dégg te daje goog jëmmam ji, dama naan da nga doon làmbatu, ndax dëggi-dëggi xam-xam ak dayo bi mu làmboo, ku Yàlla dimbali dëgg moo ko àttan. Mbokk yi, Maam Cheikh Ndiaye, boo leen déggee ñu naan ko marabu, xam ki mu doon ba noppi yëg ni jàngoro yu bari ci biir réew mi, saafara si mi ngi ci ay loxoom. Ba tax na ñu dikkaat fi taataanati njariñ. Maam, tey dinañ wax jëm ci li nga xamante ne nii mooy tolluwaay réew mi ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii tabb na bees ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ngir sénégalais yépp parrainé ko. Boobu ba léegi ñu ngi dugg def porte à porte. Bassirou Diomaye, sénégalais yi ñu ngi koy bàyyi xel di ko teg bët. Waaye am na koo xamante ni it sénégalais yaa ngi koy bàyyi xel gannaaw ba mu léwtoo ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko di njiital Pastef. Adji Sarr, sëñ bi, génnaat na, nee na am na lu mu xamal ki nga xamante ne nii mooy Bassirou Diomaye Faye. Loolu it dinañ ci wax lu yaatoo yaatoo yaatu, ndax aji kat foo ko gisee fu ne rek ci Pastef rek fa lay gën a mën a fës. Dinañ wax tamit jëm ci li nga xamante ne nii mooy combat de lutte Boy Niang Modou Lo. Sëñ bi, Boy Niang Modou Lo combat la boo xamante ne nii internautes yeeg sénégalais yëpp a ngi koy xaar. Bi ñu ko jeexal, sëñ bi, te waxuñu ci li nga xamante ne nii mooy Karim Wade. Ñëwaat na ñëw bu bees, nee na dina dem fee nga xamante ne nii mooy CDC déposer caution am, bokk ci joŋante bi comme ñëpp. Karim Wade, est-ce que dina am sens bi Ousmane Sonko am ba sénégalais yëpp may ko nopp? Ah sëñ bi, loolu dinañ ci wax. Waaye laataa loolu lépp, sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Sëñ bi, kàddu gaangoog.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare. Jërëjëf.
Macha Allah, sëñ bi, comme ni ñuy dooree rek chaque jour, comme ni ñu koy dooree chaque jour rek, dañuy wax ci seet. Sëñ bi, seet ñu gis ni boobu ba léegi yaa ngi koy def, yaa ngi ciy am ndam, di ci gis ay résultats yu baree baree bari. Du su may wax, kàddu yi sénégalais yi ñoo ko wax. Seet, sëñ bi, boñ ci doon dikkal, ana lan nga ñuy wax?
Waa, jërëjëf ku baax ki. Xam nga, seet moom mooy lépp, mooy buntum ñaan.
Dëgg la.
Nit ku mën a doon ci àdduna, moo xam lu ko mën a dal, moo xam lu mën a doon, bala ngeen a jëflante, yow sëriñ bi nga mën a am ci jëflante kooku ndam, da nga koy seetal ay mbiram ba pare.
Macha Allah.
Nit ki tamit sawar na lool ci nga wax yow la kan. Ndax doomu aadama bu ne, heure bu xamee boppam rek, yoon wi mu Jaara pour saafara boppam day yomb.
Dëgg la.
Moo tax ñun seet, comme ni ma koy waxee rek, duñ jëflante kenn kenn ak ku mën a doon ci jëruñu ci seet ba pare. Te seet gi ñu yor mooy seetu bi.
Seetu bi, sëñ bi.
Nga xamante ne buñ la ci dugalee, sa mbir yépp day feeñ ci biir seetu bi.
Laa ilaha illallah. Ci seetu bi.
Lépp nag. Li passé ci yow, li nga toll di ko dund, ak lii bëgg a ñëw ci sa kanam ak lu mën a doon nag.
Lépp ci biir seetu bi lay fës.
Lépp day feeñ ci biir seetu bi.
Laa ilaha.
Même li nga xamante ne moo lay yàqal, dala koy wax ba pare wax la li koy dindi. Gàllankoor yi ngay dund, dala koy wax ba pare wax la li koy dund. Jafe-jafe yi ngay nekk, dala koy wax ba pare wax la li koy dindi. Loolu moo neex ci seetu bi. Lépp lu mu la wax daf lay wax solution bi.
Ah, ci seetu bi.
Ci seetu bi. Te lépp la lay wax, nga xam ne moom du la junj lii ak laa ak laa, non non. Day wax lépp loo xamante ni mi ngi ci yow. Wax la ba mu dugg ci sa bopp ba pare. Mu laa lii de, boo bëggee mu dañ, nii ak nii ak nii ngay def. Tegtal la yoon woo xamante ne boo sa jaaree, doo dundaat lu yàgg te mboolem lu nekkoon ci yow saafaraw.
Laa ilaha illallah.
Lépp lu nit bëgg a xam daal, na fexee am seetu bi.
Seetu bi.
Su ko amee, lépp lu mu bëgg a xam ci jëmmam moom, dina ko xam. Damay wax ne seetu bi, nit kuñ ko defal benn yoon ci at mi, su ko neexee jërëtu muy seetluwaat.
Macha Allah.
Ndax da koy tënkal diiru li mu war a dund ci at mi lépp. Ci jafe-jafe, ci njàqare, ci dund gu neex, lépp la koy wax. Bu dee nit koo xamante ni day ñàkk xaalis, li ko teree am, li tax mu am ko doog koy wax.
Dëgg la.
Nit koo xam ne cet daf ko yàqal, li tax cet di ko yàqal ak li tax mu dañ ci moom. Nit ki yaakaar muy tas, li tax muy yaakaar muy tas ak li tax mu dañ ci moom. Nit ku liggéey, li tax ñu liggéey ko ak li tax muy dañ ci moom.
Nit ku tëju.
Nit ku tëju, li koy tijji ak li tax muy am war xew, lépp la lay wax.
Dëgg la. Macha Allah.
Yoonu tukki ngay lijjanti, li tax yoon wi dëgër ak li tax loo xamante ne boo ko defee tukki wi jàpp ni. Lépp lay génn ci yow da moom da lay wax benn. Ne la lii mooy solution bi. Waxaat la ne la lii mooy solution bi.
Moom du la wax rek di dem ba nga pare nga ne ko léegi lii nii nga ma wax lépp, sëñ bi, lu ci solution? Mu ne la ah, mënuma ci dara.
Macha Allah.
Ba pare ne la solution baa ngi nii.
Solution baa ngi nii. Moom daal day tegaale solution si wet gi.
Waaw.
Waaw, mais sëñ bi nag, ñi nga xamante ni nekkuñ ci biir réew mi, ñu ngi ci bitim réew, seetu bi lan nag, ana njariñ liñ ci am ñoom?
Waaw, ñoom dañ leen koy defal à distance.
À distance.
Su wootee. Mën nañ ko seetal à distance. Su ñëwee toog tamit mën nañ ko defal.
À distance.
Comme ci mën a doon bu wootee. Dañ ko koy defal à distance, wax ko léppam. Benn mu bëgg ñu defal ko koy audio yónnee ko ko.
Dëgg la.
Wala mu bëgg ñu directement ci téléphone bi ñu wax ko.
La ilaha.
Moom mooy suwaa bu fekkee nag ñi nga xam ne dañu bëgg denc kii audio yi. Ndax audio yi dafa lay amal njariñ. Loo xamante ne soo ko defee at. Boo ko defee at. Doo ko soxlawaat.
Dëgg la.
Nga denc audio yi ci sa téléphone mooy gën.
Macha Allah.
Boo jëlee audio yi denc ko, heure boo ko namaatee digluwaat ko.
Waaw, mais sëñ bi, leneen dama koy dégg ci ñi nekk bitim réew. Kan da nga leen di seetal di génne loo leen ay sarax, waaye foofu ñu nekk ci réew ma ay tugal, ay tubaab ñoo fa nekk, maanaam ay nit ñu xonk. Te tey sarax yooyu noonu duñ ko mën a maanaam joxe foofu noonu. Tey anam ban la ñuy amaat pour war a mën a génne sarax ñi nekk bitim réew te ñu war leen a seetal fii nii ci biir réew mi?
Waaw, doomu aadama moom heure boo ko waxee saraxam, li ci gën moom mu génneel ko boppam.
Dëgg la.
Su ko mënta génneel boppam, am na ay waajur fii wala ay rakk wala ay mag. Na lay jox ñooñu, ñoom ñu génneel ko ko. Suñ ko génneel la dana mën ne génn na ko.
Dëgg la.
Sarax moom boo ko mënee génneel sa bopp, baax na. Soo ko mënta génneel sa bopp, xoolal ñi la jege. Ñi nga xam ne boo leen ko waxee duñ ci jum virgule, ñu génneel la ko, dana mel ne yow génne ko ko. Li ci bon rek ñu wax la sarax bi nii nga dem génne ko noonu, bu boobaa day dëpp. Waaw, waaye képp ku nekk foo xamante ni sarax fa day jafe. Wala yi nga war a saraxe amul foofu. Woowal sa yaay wala sa mag yu jigéen wala sa rakk wala sa koo xamante ne daal wala sa xarit sax.
Dëgg la.
Mu defal la ko comme ni nga ko bëggee.
Macha Allah, macha Allah. Sànq dama la dégg say biir wax, sëñ bi, ngay wax waxi wàllum tëju ci seet gi. Maanaam seet bi, sëñ bi, dina dem ba nga xamante nii sax mën nga koo digal nit ki ba mu am ci ab tijjiku. Waaye ubbeeku, sëñ bi, la ñuy waxtaane nag. Ubbeeku, dañuy gis ni ñu bari ci réew mi dañoo tëju ci seen wàllu bërëbu liggéeykaay, ñiy jàng, élèves yi ñiy def examen bac, année scolaire bi jot na. Tey ubbeeku, sëñ bi, ana ban anam lañ ci war a mën a amee saafara?
Waa, xam nga nit ki nga xam ne des ne moom dafa liggéey ay càngatu ubbeekum teg. Ku ñëw mu yëkkati jox la. Mën naa ubbi ñii, mën naa tëj ñii. Li gën a wóor, ku ñëw ci yow nga seetal ko.
Seetal ko ba noppi.
Seetal ko ba xam li ko tëj. Dindi lool ba mu féete boor.
Dëgg la.
Ni nga xamee li ko tëj, noonu nga xamee li tëj mbiram. Xam nga doomu aadama dañoo bëri te bokkuñu. Kenn ku ne ak lay tëj mbiram.
Dëgg la.
Kii mën ngaa jël benn alam nasara jox ko mu tëj mbiram. Nga jël juróom-ñeent alam nasara jox ko du tëj, kee nga jox ko juróom-ñeent du tëj mbiram. Kee nga jox ko 313 du tëj mbiram. Ndax nit ñi tolloowul.
Tolloowul.
Kii benn alam nasara mën na koo tijji.
Dëgg la.
Kii 9 alam nasara mën na koo tijji. Kii 313 alam nasara mën na koo tijji.
Laa ilaaha.
Am na koo xam ne mën nga ko jox 313 alam nasara te du tijjeeku.
Du tijjeeku.
Léegi nag loolu boo ci bañee am ay jafe-jafe. Jël ay xànd yu nganda nganda. Bindu la rek, xam nga xale yi léegi moo sawar noonu. Neexal la ñu bindal la. Nga def ko ci fenn. Ku ñëw nga tànk jox ko. Loolu moom ab Saare Njaay grossiste am grossiste lay xaw nuróol.
Kuy Grossiste.
jaay. Ku ñëw nga jël sa bidon 1 litre yeeg.
Dëgg la.
2 litres yeeg, 5 litres yeeg, 10 litres yi tànk di joxe. Li gën a wóor mooy nit ki nga seetal ko.
Macha Allah.
Ba xam li tëj mbiram ak li tëj mbiram. Nga liggéeyal ko liggéey boppam à part. Moo tax man ñaari du ma jël ay càngat ak yooyu yëpp di fi teg. Lépp lu ma jox nit, dama ko liggéeyal ca tàng-tàng ba.
Dëgg la.
Comme li nit ñi di wax naan. Comme ça mburu sax bu tàngee dëgg lool ci lay gën a neexee boo ko bàyyee ba mu kii.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye jël benn càngat wax liggéey nga ko 3 weer ci ginnaaw. Ku ñëw nga tànk di ko jox rek.
Di ko jox.
Nga tànk di ko jox rek.
Dafa yomb.
Loolu dafa yomb ba moom.
Dëgg la.
Ab liggéey boo ci bëggee di am yenn résultat yi da nga ci nangoo sonn.
Macha Allah.
Man nit ki dama koy seetal ba pare. Wax ko li tëj mbiram. Liggéeyal ko li tëj mbiram.
Dëgg la.
Tàng tàng balaa am 3 fan mu jot ci, bu ko laalee gis gis. Waaye daal paan yi ñuy denc salle de bain yi.
Waaw, dafa bari.
Ak di bari ak di tànk di joxe. Loolu daal buñ ko mënee wàññi moo gën. Te di sonn ci liggéey jàmbur yi.
Liggéey jàmbur.
Waaw, waaye jël lu bëri rek. Di tànk di joxe, donte nit ñi sax xëy na nag li tax ñu koy def mooy nit ñi dañoo amul xaalis ak yooyu moo waral ñu ko def.
Dëgg la.
Waaye jar na nit ki yow boo doon liggéeyal kenn nit dong ci weeru na ko jar.
Macha Allah.
Nga xam ne moom bu la kenn nit doo jox la ngay laaj. Ñu jox la ko nga liggéey ko liggéey bu wér. Li nga ko liggéeyal mu jëfandikoo ko am ci résultat na ko jar. Moo waral nga jox 10 nit ci weer wi te kenn amul résultat.
Kenn amu ci résultat. Ah, ñi koy jooytu, sëñ bi, ci réew mi bari nañ. Waaye am na ñeneen, sëñ bi, ñoo xamante ni ñi ngi jooytu leneen muy wàllum kayit, ba tax na ñuy jël gaal gi, roppalaan gaal gi, maanaam di jëbale Europe.
Te tey ñooñu noonu ñu ci bari dañoo dem ambassade déposé déposé ba sonn, kenn jox leen kayit yi. Sëñ bi, yaa ngi yóbbu ay nit bitim réew di ko jaarale ci sa jëmm, Yàlla def nga ja muy jaar ci sa jëmm ji. Tey wàllum kayit boo ñu ci doon dikkal, ana lan nga ñuy wax?
Waa jafe-jafe kayit moom, am nañ ci ay résultats yu bari. Li ko waral nag mooy ñiñ ciy jëflanteel. Bala ñoo tàmbali dara, dañuy ñëw ci ñun.
Dëgg la.
Ñu seetal leen. Wax leen ca yoonu tukki wa ak buñ tukkee seen tàmbali ak seen mujjantal. Procédure bi ñuy jaar pour dem ñaani sax, ñun ñoo leen ciy teg.
Ah.
Ñun ñoo leen ciy teg xeetu ñaan, wax leen bis bi ñuy dem ak bi ñuy dem, yére bi ñu sol ak façon dàll bi ñu sol ak même socc bi ñu yor di socc bi ñu dem.
Dëgg la.
Ñoo leen koy wax. Léegi nag bëgg ki nga xam ne dafa dem dugal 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 ba sonn. Ñëw di la soog a laaj xalaat. Wala mu ñëw di soog a ñaan.
Dëgg la.
Kooku mën nga xaa ñaanal mu nangu, mën koo ñaan mu bañ a nangu, waaye li gën daal mooy ko bu fekkee ne nag tukki dafa nekk sa xel mi, ñëwal ñu seetal la ba pare. Ak dëkk ba nga bëgg a dem. Buñ ko xoolee ba pare, dana la teg yoon woo xamante ni boo sa jaaree te wàccoo ko, da nga am visa réew moom.
Alhamdulilah.
Ndax bis bi ngay dem dañ la koy tànnal. Yére bi ngay sol dañ la koy tànnal.
Dëgg la.
Dàll yi ngay sol dañ la koy tànnal, même socc bi ngay soccoo. Booy dem da nga am socc booy soccoo bala ngaa Dañ la koy tànnal.
Dañ la koy tànnal.
Kooku nag moo ëpp, am na 1000 chance pour ñu may.
Te loolu dañ koy seet ba noppi.
Dañ koy seet ba pare, waaw.
Macha Allah, sëñ bi, damay dugg ci leneen li nga xamante ni sénégalais ñu ngi koy xaar nag, muy wàllum jaaro bi. Sëñ bi, jaaro bi nag, bu ma naan jaaro bi, man dama ciy taxaw duut ci baaraam bu baax a baax, ndax sénégalais yi ñoo xam ni ki nga xamante ni moom mooy Maam Cheikh moom, bu ñu naan jaaro bi, jaaro bi, jaaro bi, jëmmam moo tax. Tey sëñ bi, jaaro bi boo ñu ci doon dikkalaat, dañ indilaat coppite yi bees yi ak li nga xamante ne nii mooy anam bi nga xamante ni yaa ngi koy defee, ana lan nga ñuy wax?
Waa jaaro bi, képp ku ko bëgg. Man alliance bi lay liggéey.
Alliance bi.
Mooy alliance bi ma waxoon ne day am benn mala boo xam ne dañ ko koy sexal.
Dëgg la.
Gas ko ba mu xóot, ñu suul ko fenn, mu nekk fa 7 fan. Ñu sulli ko, nàndal ko, jox la nga takk.
Dëgg la.
Ndax dafa jaaro boobu, pouvoir bi ci nekk mënu ma ko wax sax ci kanamu écran yi. Waaye balaa koo nit a am, dañ koy seetal ba pare.
Lépp day commencé ci seet.
Waaw, balaa koo nit am, dañ koy xool ba xam yow jaaro bi attan nga ko benn. Wala mën nga ko am wala mënoo ko am. Ndax ñaare bu dee koo xamante ni dafa bëri ay caaxaan. Surtout koo xamante ni sa xel du jóg ci jigéen ñi yi caaju.
Dëgg la.
Bu ma la ko joxee, mën ngaa tukkal àddina.
Waaw waaw.
Ndax li muy def bokk li ci gën a tuuti mooy bay reb jigéen moom.
Bay reb jigéen.
Moom boo yoree boo yorut yëpp, foo nekk sax ñoom dañ fay fees. Te boo ku ko yor te ragul Yàlla, ci mooy Yàlla lay dëkk moo tax.
Wóor na.
Te yow kon mi kat liggéey da nga ci am bàkkaar.
Dëgg la.
Moo tax jaaro bi bala ma xaa liggéey léegi dama koy xool. Ba xam lan lay liggéey. Bu dee koo xam ne day jaay yére jigéen yu mel noonu, baax na nga liggéeyal ko.
Macha Allah.
Bu dee ko xam ne tailleur la, jigéen ñi client jigéen la ëpp, baax na. Bu dee ko xam ne ay cosmétique la yor wala dara, jigéen ñee ñëw, baax na nga liggéeyal ko. Wala bu dee koo xamante si moom caaxaan ak fo ak mooy rek ka ñor, nga wut nga liggéeyal ko leneen. Moo tax boo ñëwee dama lay seetal ba pare. Xool ba xam man nga koo am wala mënoo ko am.
Sa të të.
Ndax jaaro boobu kenn du ko takk moom xëy di wuti dara te doo ko am.
Ah, ci jaaro bi.
Code la.
Ay code.
Lépp loo ci bëgg. Bu dee bayri jigéen bi, dama lay wax yoon wi nga ciy jaar. Bu dee xaalis ci nit ki, dama lay wax yoon wi nga ciy jaar. Bu dee di wut dara ci nit ki bëgg mu yomb, dama lay wax ni yoon wa ci jaar. Même kayit gi nga ma laaj nii sax, boo ko takkee di ko wut sax, dama lay wax yoon wa ci jaar.
Ci jaaro bi, sëñ bi.
Ci jaar bi taab alliance kese la. Waaye nag dara lu kii nekk ci lu ñuul la moo tax.
Ah, xam-xam. Code, macha Allah. Nopp sëñ bi laay dugg ak yow. Nopp mu doon loo xamante ne nii sénégalais yi ñu ngi koy waxtaanee. Ci famille sax la ëppee, diggante ñaari way dencante. Mu doon loo xamante ne nii tamit sénégalais yi safoo nañ di ko def guddi yuñ toll, ndax kat dañ cee gis njariñ lu baree bari. Ñi koy def nag ak ñi ko mën dañoo bariwul. Maanaam dañoo néew ñu ko mën. Waaye sa jëmm ji Yàlla def na ni mën-mën gaa ngi fi. Ana lan nga ñuy wax ci nopp ak anam bi nga xamante ni yaa ngi koy doxalee?
Waa nopp, mbirum nopp dafa nekk loo xamante ni tamit lu dangereux la.
Nopp.
Nit ñëw jox la turu jigéen wala jigéen ñëw jox la turu góor. Xooloo nga jékki-jékki rek liggéeyal ko. Mu def ca loo xam ne Yàlla da koy tere.
Dëgg la.
Yow sëriñ bu ko liggéey nga am ci bàkkaar. Te yow sa bàkkaare bopp kese war laa doy. Loolu sëriñ bu ne war na koo xoolaat.
Wóor na.
Ndax xaalis kese. Xaalis neex na waaye xaalis mënul lépp.
Dëgg la.
Ndax bu ëllëg yow man xayaamee xaalis dafa jariñ dara. Léegi nit ki bu ñëwee di ma noobloo ni dama koy seetal ba pare. Xool digganteem ak ki muy nooblu.
Dëgg la.
Bu dee jabaram la ak li muy wax dëgg la ci moom. Ma sóobu ci liggéey ko, ndax man noob bi may def dangereux dangereux goo xam ne su ma ko xasee liggéey man mënu ma koo yàq.
Noob mënoo ko yàq, sëñ bi.
Ndax man am na noob boo xam ne noobu alxames lay doon. Lépp ci bis bi laa xew liggéey ko ci bis bi.
Dëgg la.
Balaa bis bee des mu jàpp, te bu xasee jàpp man mi ko def mënu ma ko yàq. Loolu nag bala ma cee dugg lu wér a tax may dugg ci. Moo xam ñaar ñi bëggante te takkanteegun. Su ma ko defee sëy boobu day am. Ñaar ñi nekk seen biir néegu sëy bu pare am ay jafe-jafe ci biir néegu sëy, su ma ko defee problème yi day jeex ñoom ñaar ñi nekk. Yow mi nekk ak sa borom kër ba pare.
Yow nga nekk fa bëggoo keneen fekk la fa tamit, moo la fa defee keneen du la fa fekk.
Ah.
Kooku nag ñaare su ko defalee ba pare dama ko koy ñam, bu fekkee nag bu ma ko xoolalee ba xam ne li muy wax dëgg la.
Waaw.
Ndax jigéen ñi dañuy ñëw rek bëgg bañ wujj yu mel noonu, waaye heure bu xoolee sa mbir ba xam sa situation, ba xam ne yow mii doo am wujj wala dara.
Waaw. Waaw.
Bu ko xoolee pare.
Waaw.
Mën naa laa liggéey fasug wujj gi.
Laa ilaha illallah. Sëñ bi, fasu wujj nga wax.
Fasug wujj gi. Ak li nga xam ne da nga koy sangoo pare, jël sarbet gi fomp ci. Ba sa jëkkër fomp ci, yéen ñaar kenn du leen ñetteel.
Laa ilaha illallah.
ba ilal Abad du ngeen am ku leen ñetteel yéen ñaar.
Ah sëñ bi, loolu de moom dañ ciy rafetlu.
Seen diggante day gën di neex, heure bu ngeen xëyee day mel ne tey ngeen soog a xamante.
Dëgg la.
Day mel ne diggante relation bu yees.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye nag lu ci man di am.
Waaw.
Bala maa dugg moom, ndax lu ci man li may mën def sama diggante ak sama borom laay xool. Damay xool ba xam ne war na maa mën a dugg fi war a dugg fii.
Dëgg la.
Loolu laa njëkk seet.
Dëgg la, macha Allah. Kon jigéen ñi ñu déggandoo ko noonu, ñu bàyyi soodante bi ak xëppante asib bi te ñëw gisee jëmm ji nga xamante ne nii mën na génne situation bi ci loolu noonu ak ci benn fas képp. Sëñ bi, dañuy dugg ci leneen muy wàllum kàttan, néew kàttan. Sëñ bi, néew kàttan bu njëkkoon dañ ko daan gis, daawuñu ko gis, waaye léegi dafa bari trop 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 ci jamono ju ñu toll. Néew kàttan nag bu doon ñaar, muy impuissance ak li nga xamante ne nii muy dëgëral awra bi. Tey néew kàttan, sëñ bi, yaa ngi koy def, yaa ngi ciy am résultat. Ana lan nga ciy wax?
Kàttan gi daal, ko am soxna, dinaa la ko liggéeyal.
Ah.
Waaye ñaari ko am soxna mën ma ko liggéeyal, ndax ki am soxna dafa neex, da nga ko koy jox.
Waaw.
Wax ko li nga koy wax, na ko demal jëfandikoo lii 3 fan laa la may, boo ci gisul résultat ñëwaatal joxaat ma sama kàttan, ma joxaat la ko.
Ah sëñ bi nag, mandu mandute googu moom. te nit ñi Waaw.
Waaw, ki am soxna moom. Ki am soxna.
Waaw.
Su ko neexee na waxtaan ak man. Ma xool ba xam lim ma wax doy na ma wala doyu ma, ma yëkkati kàttan gi jox ko.
Ku amul soxna nag moom?
Waa man ñaare nag ko amul soxna dama bëgg a jëflanteeg moom ci affaire ay kàttan ak yooyu.
Ah.
Moo tax yooyu man nee naa lépp dama koy laaj.
Ah.
Te léeg-léeg nga wax ma dara, par exemple ma laaj la sa tur, seet ka ba xam li nga wax dëgg la wala dëgg.
Ah mais sëñ bi nag xale yi.
Même kàttan tamit.
Waaw.
Nit ki dafa am yoo xam day tax nga néew kàttan, bu dee rab a ko def.
Waaw.
Da nga ko war a seet ba xam rab moo ko def wala rab defu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Bu dee tamit sidit yi tamit ñoo néew doole, nga xool ko ba xam la lool la wala du lool. Waaye man lim ci mën a doon moom, bi ma la joxee, bi ma la jox.
Waaw.
Bu dee yow da nga sëy te doo ci yàgg rek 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 moom. Man ngaa diira lool ci yàgg bi. Ñaar la nag.
Waaw.
Benn bi day dëgëral sa kattan.
Waaw.
Benn bi day tax nga da ci yàgg. Moo tax yow mi koy wut da nga koy leeral.
Da nga koy leeral.
Bu dee yow Ne ah man de dinaa dëgër, waaye du ma yàgg.
Dëgg la.
Ñu jox la bi tax nga yàgg. Bu dee ne yow doo dëgër, waaye mën ngaa yàgg, ñu jox la bii tax nga dëgër.
Waaw.
Bu dee da ngaa soxla ñaar yëpp, ñu jox la ñaar yëpp. Waaye ñi ma ci gën a woo moom mooy borom soxna yi.
Borom soxna yi. Ah sëñ bi, borom soxna yi dëgg la, waaye nag sëñ bi nag dafa am leneen loo xamante ne nii faaw ñu taxaw ci. Parce que nag bu ñu naan néew kàttan, ñu bari seen xel day dem rek ci néew kàttan bi képp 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 képp. Mais am na ñoo xamante ne nii judduwaale lay doon ci ñoom. Boobu est-ce que faj ko dina yomb?
Waaw, bu fekkee ne yoom la moom, yoom. Boobu moom ñaari faj ko du yomb, man mënuma ko faj.
Dëgg la.
Léegi koo xam ne moom dafa judduwaalewul kàttan, indaale woo ko ci àdduna.
Waaw.
Man mënuma ko faj. Waaw, bu dee koo xam ne dafa dem ba ci yàgg nag mu dab ko. Moo xam mbir mi lum lax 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 lax, lum ñàkk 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 jóg.
Waaw.
Mën nañ la koo fajal ba mu nekkaat ne melaatoon.
Laa ilaha illallah. Macha Allah, macha Allah. Leneen la ñuy jëm sëñ bi, muy wàllum xalwatu. Bu ñu naan xalwatu am na ci biir samp. Nit ñaa ngi koy def 3 fan, nit ñaa ngi koy def 41 jours, nit ñaa ngi koy def une semaine. Sëñ bi, ñaata fan ngay defal xalwatu, ak tamit jëmmi xalwatu boo ñu doon dikkal, ana nan la, naka la?
Waa xalwatu mooy li nga xamante ne mbir moo wut ba sonn. Dem ci lu ma 100 sëriñ, ñëpp ñaanal la, mënoo ci am résultat.
Dëgg la.
Nga du dem gauche, dem droite. Mbir mi dëgër lool.
Waaw.
Mbir moom la ñuy dugal ci xalwatu.
La.
Mais du mbir moo xam da ngay jékki-jékki rek dugal ma xalwatu, dugal, déedéet.
Ah.
Mbir mu dëgër lool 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 ngay dugg xalwatu. Boo duggee bala ngaa génn xalwatu, aajo jooju faju.
Lu ko jar.
Loolu mooy xalwatu. Xalwatu mooy aajo ju dëgër lool.
Waaw.
Wala nit di xëccoog loo xam ne 100 nit la koy xëccool.
Waaw.
Nga duggal ko xalwatu. Avant ngaa génn, mu woola na la wala mu bàyyi la message na la li ma doon sàkku am naa ko.
Macha Allah.
Xalwatu mooy xam nga bal fital.
Balu fital.
Bëri na waaye tolluwut.
Dëgg la, dëgg la.
Te li naan benn bal. Comme ça bal bii jëm picc moom bii rey picc mënut a rey gaynde.
Dëgg la.
Xalwatu mooy loolu. Bu dee ay càngat yeeg yooyu mën naa jëm picc yi, waaye bu dee bal bi nga xamante ne mooy rey gaynde gi mooy xalwatu.
Xalwatu.
Xalwatu moom mooy liy mujj. Nit ki heure boo ko xoolee ba ay mbiram dëgër, ay mbiram lëndëm, amatul benn yaakaar ci àdduna wala dara.
Waaw.
Mën ngaa duggal ko xalwatu.
La ilaha.
Génnaat mbiram yeesaat peq. Mel ni kuy soog a juddoo ci ndeyam. Cat yi dañ.
Cat yi dañ.
Yaakaar mi tas yi dañ. Liggéey yu bon yi dañ.
Porte yi dañ. Lépp dañ. Bayre yi ñëw.
Waaw.
Xaalis bi ñëw. Lépp lu muy wut ci ñëwaat.
Macha
Li muy yaakaar muy tas lépp dugg.
Est-ce que.
Loolu mooy xalwatu. Xalwatu moom ku dem ba ñekk yaakaar. Amatul benn yaakaar ci àddunaam.
Waaw.
Moom lañ koy defal.
Xalwatu.
Yaakaaram jépp dolli ko waat.
Sa tët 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 xalwatu. Kon daal xalwatu mën nañoo jàpp ni mën nañ faa sampee ab politicien, samp fa ab mbër. Xalwatu.
Waaye sa xalwatu kay xanaa moo jombul kenn. Te ñaari ñoom ñooñu ñoom la seeni mbir di gën a yëkkati ko politiciens yeeg yooyu.
Dëgg la.
Politicien boo xamante nii day xëccoo.
Waaw.
Te bëgg a jot ci li mu xëccoo wala mu ñàkk bayra lool te bëgg am bayra mbooloo mi ñëpp jublu ko.
Waaw.
Loolu xalwatoo ko mën a dara.
Laa ilaa.
Ndax xalwatu daa boole lépp, xalwatu boole na ay càngat.
Waaw.
Boole na wird.
Dëgg la.
Boole na lépp, boole nay sarax.
Dëgg la.
Moo tax lépp dajale ci yow.
Macha Allah.
Nit moom lu mu ñàkk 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 xorom.
Waaw.
Lu mu deltu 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 ginnaaw ci politique.
Waaw.
Soo ko dugalee xalwatu bu génnee bokk ci juróomi nit yi ñu tudd.
Laa ilaha illallah.
Même bu mbiram melee ne loo xamante ni sax mënut a jël wala dara.
Waaw.
Mais force ku ñëw ba toog da nga ko boole ci sa bopp.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, dañuy jeexal émission bi ak li nga xamante ni mooy secret si wàllum ñaan ak Asra 313. Ñuy fàttali ñëpp ni Asra 313 mooy si seen bi nga baaxewoo ñi nga xamante ne nii mooy population sénégalaise bi pour ñu fay amalee li nga xamante ne nii mooy seen may ci wàllum ñaan. Ana lan nga ñuy wax ci Asra 313, sëñ bi?
Waa Asrar 313 mooy seen bi nga xamante ne boo demee YouTube bi ne Asrar 313. Mboolem lu ay secret. Man damay may ay secret yu jëm ci ñaan.
Waaw.
Waaye foofu laa koy dugal.
Foofu nga koy dugal.
Lépp lu jaaxal nit ki ci yaramam. Moo xam muy cat.
Waaw.
Moo xam muy liggéey, moo xam muy bayre. Moo xam muy bayre njaay, bayre jigéen, bayre nit ki.
Waaw.
Wërsëg lépp def naa ko ay secret. La fa nekk ci secret ëpp na 200. Te bépp bu ci nit def mu jariñ ko.
Macha Allah.
Noob gi ñu doon waxtaan rek, li ma fi def ci xeet noob kenn xamul nu mu toll.
Lay ba nga ca Asra 313.
Asrar boo bi nee YouTube bi ne Asrar 313.
Waaw.
Da nga gën a xam sax dëgg-dëgg ñun ñooy kan.
Laa ilaha illa.
Ndax fii moom dañoo ñëw pour waxtaan ak yéen nii rek.
Wóor na.
Ñëw ñu sax pour génn xam-xam dëgg-dëgg.
Dëgg la.
Waaw, bu ngeen demee Asrar 313.
Xam-xam ma nga fa.
Foofu xam-xam bu baree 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 bare maa nga fa.
Macha
Loo xamante ni lu ci nit jël. Soo ko mënee def, defal ko sa bopp. Boo ko mën a def, xoolal ku la ko defal nga jëfandikoo ko ak gis résultat.
Dëgg la. Gis résultat. Macha Allah. Sëñ bi, kaddu yi rafet na, wax ji xam-xam feeñ na, waaye nag diine ak jamono la ñu booleel ba tax na dañuy wax ci wàllum politique. Sëñ bi, tolluwaay réew mi. Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bi nga xamante ne nii Ousmane Sonko teg na ko comme mu doon ku di représenté élection 2024, ñu war koo parrainel. Sénégalais yi boobu ba léegi ñu ngi jóg di ko defal parrainage comme niñ ko doon toppee Ousmane Sonko, moom it ñu ngi koy topp. Waaye dafa am kenn koo xam ne dafa génn nekk ci wetam, nekkoon ci wetu Ousmane Sonko, tey mi ngi waat taxawaat ci kanamam, muy Adji Sarr. Sëñ bi, nee na am na lu mu ko xamal te Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci yoon dèjà sax génnagul. An lan nga ñuy wax, sëñ bi, ci melokaanu Adji Sarr mii tey nga xamante ni moo nekkoon ci Ousmane Sonko, tourné waat nekkaat ci ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye? Ñu ngi koy Sénégal yaa ngi laaj nag lii lan la, ana lu ko jar?
Waaw, bu dee ci jafe-jafe comme Adji Sarr wala Bassirou Diomaye Faye, liñ ciy ñaan daal mooy.
Waaw.
Bu nit di génn dara ci làmmiñam ngir jubloo ko yàqal ko doomu aadama bi.
Waaw.
Wala nit ñi xool nit benn bët bi.
Waaw.
Nga ne dinaa ko waxal loo xamante ni nit ñi danañ ko xoole beneen bët bu gën a suufe boobu.
Dëgg la.
Loolu nit war na koy moytandiku.
Waaw.
Nit tamit bii def loolu lu ñaaw ak ku mën a doon. Loolu loo mën a def mënoo fexe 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 ba réussir ci. Bis dana ñëw moom nga mën ko nga rëcc ko moom.
Dëgg la.
Bu dee nag ñii dañoo amoon ci yaakaar Ousmane Sonko. Ousmane Sonko Yàlla dugal ko, ñu am yaakaar ci Bassirou Diomaye Faye, seen yaakaar jooju. Yàlla bu ko Yàlla tas, Yàlla na Yàlla dëgëral yaakaar jooju.
Mais sëñ bi, jàpp nga ni Bassirou Diomaye Faye attan na poids bi Ousmane Sonko attanoon boobu ba léegi nii pour doon président de la République 2024?
Waaw, bu dee affaire président moom damaa jàpp ne mbir la moo xamante ne kenn ay nekk ca kanam, ndax ay nit bu ñaan il faut que am njiit. Waaye mboolooy nekk ci ginnaaw.
Mboolooy nekk ci ginnaaw.
Ndax bu dee ñoom mbooloo mépp ñooy àndandoo di xalaatandoo di liggéeyandoo. Kenn ki nekk ci ginnaaw, xam-xam beeg néew ak yooyu yëpp loolu du ci dara. Na ngay nangoo diisoo bala ngaa def dara.
Dëgg la.
Ak ku mën a doon.
Dëgg la.
Bu dee daal moom dafa ànd ak mbooloo. Nga xam ne mbooloo mépp ñoom ñooy ànd di ko defandoo. Moom day fës nii ci kanam. Mais am na équipe bu mag bu nekk ci ginnaawam. Même Ousmane Sonko min yaakaaroon sax.
Waaw.
Mën nay diriger nekk ci ginnaaw di yebal kii.
Ah, diriger fa mu nekk noonu.
Comme ça mën na nekk comme ça bu fekkoon ne li mu bëgg Yàlla defal na ko.
Waaw.
Mën na nekk fi mu nekk.
Waaw.
Di joxe ay ordre.
Dëgg la.
Gars yi di doxal comme ça xalaat yi muy génne.
Waaw.
Nit ñi di ko jëfandikoo.
Di ko jëfandikoo comme noonu.
Waaw, mooy loolu mooy indi ay conseils yi rek, nit bañ a juum rek.
Mais tey sëñ bi, ñu bari nee nañ Bassirou Diomaye Faye tamit, même bu bokkul, même bu demul, am na keneen koo xamante ne nii mi ngi taxaw moom it doon poids Muy Guy Marius Sagna, parce que Bassirou Diomaye Faye dañ ko bàyyeegul, génnagul. Te plan B bi ñu baree ngi, Sénégalais yi baree ngi wax ni plan B bi du dem, maanaam plan B bi ñu jël ci Bassirou Diomaye Faye du dem parce que dañ koy écarté. Yaakaaroo ni écarté bi ñuy écarté waa Pastef day continuer di wéy ba élection yi 2024?
Li ci am solo daal mooy ki nga xamante ne moom la Yàlla dénk réew mi. Képp koo xamante ni moom xool na ba xam ne wala li réew mi tënk. Xool na ba xam ne ñëpp war nañoo mën a bokk. Nan bàyyi ñëpp bokk.
Bu ñëpp ci Ousmane Sonko.
Waaw, bu Ousmane Sonko sax bu ma nee bokk, nan ko bàyyi mu bokk. Ndax xam nga mbirum Yàlla moom. Dindi Ousmane Sonko tiiwut li Yàlla bëgg a def de programme na ko pare. Dugal Ousmane Sonko tamit taxut li Yàlla programme na ko pare.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax moom li Yàlla def moom amul kenn ku mu koy wax ci ñun ñii. Ndax Yàlla mën naa programme loo xamante ni koo xamante ni gisaguñ ko sax ci écran yi.
Dëgg la.
Kon kay na kenn leen naan mbir mu mën a doon. Nañ ci rafet, na ci ñëpp rafet rek.
Ah.
Waaw.
Keneen kaw xamante ne nii dañu war rafet moom ci moom tamit njot mooy ki nga xamante ne nii baayam defoon na fi lu nekk, muy Abdoulaye Wade, di Karim Wade. Sëñ bi nee na dina dem CDC déposer caution pour doon candidat comme ñëpp. Jàppoo ni dafa tardé moom Karim Wade jamono ji mu ñëw nga xamante ne nii ñëpp a ngi bàyyi xel Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, comme que moom xam nga Karim politique mooy mbiram. Moom mën naa ñëw, bu ñëwee bokk na, bu fekkee sénégalais ñi ngi koy bëgg ba léegi. Yaakaar naa dina am ñi ko wateel.
Kon da ngaa jàpp ne sénégalais yi bëgguñu ko, bëgg-bëggee gi, mbëggeel gi dafa
Bu fekkee ne bëgg gi, waaw, fi mu doon nii nag moom yaakaar naa sénégalais yi ñun gën a bëgg moom bokk na ci Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaw, buñ li ngay gis ci télé yooyu bokk na ci Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko lañ gën a bëgg. Waaw sëñ bi, damay jeexal kàddu yi ak li nga xamante ne nii mooy combat bi, combat de lutte ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang ak Modou Lo. Sëñ bi, Boy Niang ak Modou Lo ñu ngi war a sëggaat. Modou Lo nag boobu ba léegi roi des arènes da koo téye rek bañ koo joxe. Boy Niang nag nee na faw mu jëlee ko ci loxoom bala moo bàyyi, parce que Modou Lo nee na après combat bi lay arrêté combat. Ana li nga ñuy wax ci combat bi ñu dëgmal, Modou Lo Ama?
Ah, Modou Lo daa wax ne bu combat bi jaa day bàyyi.
Day arrêté combat. Day bàyyi, waaw.
Loolu kañ la ko wax?
Wax na ko ci sortie ñu mujj yi.
Ah, ndeysaan. Waaw, loolu de moom Modou Lo ak Ama ak kii nu mu tudd sax?
Boy Niang.
Boy Niang. Ñoom ñaar moom tolloo nan.
Dëgg la.
Te tamit war nañoo mën a bëre. Waaye Modou Lo moom bu mu teel a bàyyi moom, làmb ji am na ci xorom lool.
Ah, mais Modou Lo sëñ bi dafa def lu ne ci làmb nag guddi yuñ toll te boobu ba léegi nag daa dëgër.
Loolu du ci dara am.
Roi bi mënuñu koo jëlee ci loxoom.
Te teewut ñu ngi ci.
Ah.
Am ñoo xamante ni ñoom la maase ba léegi ñu ngi ci làmb, moom kay na nekk ci làmb ji, am na ci xorom lool.
Ah, daa prouvé nag, mais nag Boy Niang mii nga xamante ni war naa bëre ak moom, est-ce que Boy Niang am na sens ci kanamu Modou Lo? Est-ce que war na mën a am sens ci kanamu Modou Lo?
Waaw, Boy Niang mën naa bëre lool, ndax moom Boy Niang xam nga moom moo daan Balla Gaye. Te ko daan Balla Gaye tamit war ngaa mën a daan Modou Lo.
Ah.
Waaw, Modou Lo tamit.
Ah, mais Mais sëñ bi, Modou Lo du Balla Gaye de.
mën naa bëre lool moom tamit. Waaw, loolu di dara, làmb moom gars yi ni comme ni ko làmb tudde rek, làmb la rek.
Dëgg la.
Waaye Modou Lo daal moom bu dee daa bëgg a bàyyi moom bu mu bàyyi. Am na xorom lool ci làmb ji.
Ci làmb ji.
Des di bégal fans yi ba léegi.
Ah, kon de bu ci wàllu des boobu noonu xanaa day daan, day continuer di daan rek sëñ bi.
Waaw, mën nay daan, mën nañ koy daan, mais daan taxul nga bàyyi làmb.
Macha Allah, macha Allah, sëñ bi kàddu yi rafet na, waaye lu tëgg tas ba tax na waxtaan bi neex na, xam-xam génn na. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu guddi gi mooy lépp loo xam ne boo gisee ñun, lépp loo xamante ni day dal nit mooy li jëm ci wàllu rab.
Dëgg la.
Liggéey nañ ci yoo xamante ni dañ koy di ci nit bam dañ.
Dëgg la.
Liggéey nañ tamit ay yoo xamante ni cat bu la jàppee. Am ñoo xam bu la ko joxee fii ak 6 mois, xam nga cat moom du dañ ci nit définitivement.
Dëgg la.
Mais am na càngat yoo xam ne bu la ko joxee nga def ko, dañ lay garanti 6 mois du la dalaat.
Wóor na.
Mais yooyu yëpp am na solo, boo gisee du ma ko wane. Man du ma jëflante ak nit te seetalu ma ko moo tax.
Seet mu njëkk ci lépp.
Seet gi mooy njëkk.
Dëgg la.
Ndax bu seet gi xasee am rek da ngay xam kii wan yoon ngay jaar, moom dootu la conditionné, yow yaa koy conditionné. Te yow boo conditionné, yoon wi ngay jaar da nga ci am ndam, sa ndam lay doon.
Dëgg la.
Mais nag moom boo ko bàyyee mu conditionné la, yow moom li mu bëgg wala li mu yaakaar ne moo ko dal, loolu lay wax. Te loolu sax mën naa bañ a yaakaar ne moo ko dal. Xam nga nit mën nañ koo bañ a liggéey, moom mu jàpp ne dañ ko liggéey. Nit mën nañ koo kortu. Mu jàpp ne cata ko yàqal.
Te fekk kon
Nit yaakaar muy tas mën naa nekk ci moom, mu jàpp ne cata ko jàpp.
Dëgg la.
Nit rab mën na koo jàpp sax, mu jàpp ne lépp te rab mën naa nekk ci yow, yaakaar muy tas nekk yow, cat nekk ci yow, yëpp nag daje ci yow.
Dëgg la.
Loolu nag lépp seet moo la ko mën a génneel. Bu la ko génneelee lenn lu ne mu dégagé ko ci yow. Defal la loo xamante da ngay am garanti toog at yu bëri, dara du ci duggaat ci yow. Da pare ubbi la nag.
Ubbi la.
Doomu aadama moom, li nekk ci sa yaram daa war a dañ. Ba pare may yi ñëw nag. Xeeti may yi mooy ubbeeku.
Sol. Boo raxasee pare daal duy nag. May yi bu ñëwee lépp nga ci biir, xaalis beeg, kër yeeg, Oto yeeg, jigéen yeeg, liggéeyukaay yeeg, lépp ngi ci biir ubbeeku.
Kër yi. Si lépp ubbeeku.
Waaw, lépp nag bala nga ko mën a xam. Duggal ci seetlu. Nit ki heure bu la seetlee ba gis la. Su la neexee nga ñeme koo ñaan loolu.
Dëgg la.
Bu la gisul tamit, bu la neexee nga bañ koo ñaan loolu.
Macha Allah, macha Allah, kaddu yi rafet na. Mbokku internet Allô Sénégal, mu doonoon ki nga xamante ni mooy Mame Cheikh Ndiaye Marabout, doon borom baatin, borom asaar, mu doon koo xamante ne ni ku Yàlla dénk la xam-xam boo xamante ne ni sénégalais yi dootuñu ko naatable. Ñëpp ci réew mi xam nañ moom dayo bi mu am ci li nga xamante ni mooy wàllum asaar. Mi ngi noonu mbokk yi, ba beneen yoon incha Allah.